Màggal Touba 18 safar 2022, Ndiongue Info TV du des ginnaaw. Ndiongue Info dina ànd ak yéen ci émission bu am solo bu ñu duppee Waajal Màggal. Waajal Màggal di ngeen ci ànd ak Serigne Aliou Badara Diène. Ngir jot yooyu les vidéo, da ngay abonné fii te activer cloche de notification bi.
Ci xasida yi rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziyaare, di leen ndokkeel ci weeru barkeel wi di weeru safar, di ndokkeel waa Ndiongue TV gi ñu àndal tey jii ngir bëgg a waxtaane waajtaayu safar. Tey nag ñu bëgg ci indi waxtaan wi nga xam ne si mooy wax wane lan mooy Touba, lan mooy Touba ak lan mooy ak kan mooy boroom Touba ak ñan ñooy waa Touba. Loolu nag mbir la moo xam ne si mu yàgg la, ndax sëriñ bi ni mu doon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne si mbiram téere yi wax nañ ko lu jiitu, ba kenn ku ne jël sa doom di ko tuddee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax Seydina Isa dafa waxoon wa mubassiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmad. Ci noonu la bin xamee ni mi ngi waaj a feeñ, kenn ku ne jël doomam di ko tuddee Muhammad ngir xéewal googu mën a wàcc si yow. Niki noonu tamit Touba ak borom Touba ak waa Touba tamit noonu la yàgga amee ci téere yi, ndax boo demee ci xadis bu wér, ci nituk xadis ku wér, muy ki nga xam si mooy taarixal taarix bu wér di Ibnu Kasir, def téere yonent yëpp ak seen histoire. Boo demee ba ci téereem bi nga xam si mooy al bidayatu wa nihaaya, Ibnu Kasir def ko ca gis us saani, nga xam ne si man maa ngi ko njëkk a dégg rek ci Cheikh Mouhamad Moustapha, muy sëñ Moustapha Salih. Bi mu ko waxee ci laa gëstu téere bi ba am ko, nga xam si mooy histoire bi nga xam si moom laa leen bëgg a nettali. Mu nekk mu ñëw ci al bidayatu wa nihaaya, di téere taarix boo xam si yonent yëpp ak seeni jaar-jaar, li tàmbalee ci aadama ba dara xewagul ba mbir yëpp fi muy mujj, ñëw na ci téere boobu. Seydina Isa alayhi salaam dafa dem ci àjjana. Bi mu demee, xaala Isa: yaa rab, wa ma Tuuba? Isa dafa wax: yow sunu boroom, Tuuba de rëy na, lan mooy Tuuba? Xaala, sunu boroom ni ko: xarsu sajaratin ana xarastuha biyadi. Tuuba googu ngay laaj bëgg koo xam day njëmbatum garab la moo xam ne si man sunu boroom subhanahu wa taala maa ko jëmbat ci sama loxo. Fa hiya lil jinaani kulliha, asluha min ridwaan wa maa'uha min tasnim wa barduha bardu kaafuur wa taamuha taamu sanjabil wa riixuha riixu misk. Mu koy nettali ci àjjana ni mel. Nee na ko day Tuubaa mooy àjjana lépp. Boo bëggee xam àjjana lan mooy àjjana daal, nee na mooy garab googu nga xam ne si man sunu borom maa ko jëmbat sama loxo. Garab googu mooy Tuubaa te mooy àjjana. Nee na cosaanal garab googu ridwaan la, ndox ma mooy tasnim, sedd bi muy sedd moo kaafur ñooyam, cafka gi mooy cafka sanjabil, sanjabil nag mooy jinjeer. Nee na xetam nag xetuk misk lay doon. Kon daal Tuubaa xéewal yépp daje na ci. Waman soriba minhu surbatan lam yazma ba'daha abada. Képp koo xam ne si naan nga ci Tuuba wala nga ñam loolu di Tuuba, dootoo marati mukk. Ndoxam ma ku ca naan dootoo marati moom Tuuba. Kon mooy àjjana. Xaala Isa: yaa rab, asxini minha. Xaala: xaraamun ala nabiyina an yashrabu minha xatta yashraba dhalika annabi, wa xaraamun ala al umami An yashrabu minha xatta yashraba dhalika annabiy, wa xaraamun ala al umami an yashrabu minha xatta yashraba minha ummatu dhalika annabiy. Qaala ya Isa, arfauka ilayya. Qaala rabbi walima tarfauni. Bi nga xamee ni si sunu borom subhanahu wa taala melal na yonent Yàlla Isa mu njëkk ma ni ko kat Tuuba nii la mel ci ay xéewal. Isa dani ko nag yow sunu borom, li ma bëgg day mooy màndal ma ci ndox mi, comme ndox la moo xam si mu xéewale la, ku ci naan dootoo mar ak teraanga jooju daal, sunu borom ñamal ma ci. Sunu borom ni ko ah, mbir mi kat daa am kuy borom, dinañ ci ñëw léegi, ndax waxtaan wi Tuuba gii la ñuy waxtaanee ak borom Tuuba ak waa Tuuba. Bi Seydina Isa yemee ci Tuuba googu ni ko sunu borom nag ma may si Tuuba ma ñam ko, mu ne ko nag déedéet, borom ñëwagul, ndax kat Tuuba araam na ci ñëpp ba borom ñëw. Yonent yi ku fi jaaret mbir la moo xam si jenn jëmm lañ ko fi dencal di borom, kon ngir nga am ci kat da ngay xaar ba kooku ñëw. Mu ne ko yow Isa kat duma la rey, dinaa la wàcc ci kaw suuf nga dox sa mission ba mat ma yëkkati la, waaye duma la rey. Mu ne ko lu tax yow sunu boroom nga may yëkkati dooma rey? Xaala arfauka summa ahbituka fi axiri zaman li tara min ummati zalika annabi al ajaib wala tuinuhum ala xitaali la ayni dajjal. Ahbituka fi waqti salaat summa la tusalli bihim li annaha marhuma wala nabiya baxda nabiyihim. Sunu borom ni ko yow Isa alayhi salaam kat duma la faat, waaye bu sa mission matee dinaa la yéegeel, waaye su mujjug jamono ñëwee day dinaa la wàcce waat. Kam nga ñaan nga ma moom may la ci loolu, ci xéewal googu dinaa la wàcce ci mujjug jamono ngir nga gis maanaam xeet woowu, te di nga leen dimbali tamit ci xeex bi ñuy xeex ak maanaam noonu Yàlla yooyu. Xeex boobu ñuy xeex ak dajjal nga xam mooy masiixu dajjal di fitna ju mag jooju, dinaa la wàcce aaxiru zaman nga dimbali maanaam borom jamono jooju ci xeex bi muy xeex ak moom. Mu ne ko nag dinaa la wàcce waxtu julli, ci waxtu julli, waaye nag maanaam bu leen jiite, ab yonent nga waaye bu leen jiite, ndax ñoom aw xeet lañ woo xam si wun yërëm la. Nga xam ne si boo demee ci YouTube nga bind la signification di Touba, di nga ci gis maanaam vidéo nga xam si hadis bi la Cheikh Moustapha Sall du leeral, nga xam ne si maanaam ni xeetu mel, nga xam maanaam ñu yar la ñuy doon, ñu fonk baatub laa ilaha illallah la ñuy doon. Nga xam sëñ Moustapha Saliou bi mu ci accès di leeral lii nii dani mooy Ahmadu, mooy Serigne Touba mi. Ci foofu tamit la ñuy ñëwee ci maanaam waa Touba. Waa Touba daanaka mooy ñi daroon sëñ bi, ndax sëriñ bi dafa waxal ci boppam ni dalla alayya al ulama wal awliya man laa yasaalu xuwati wa xawliya. Nga xam ni koo ci jël daanaka rek lu mel ni nga gis ci Cheikh Issa, nga xam sëriñ bi da ko doon wax naan da ngaa nuroog sa turandoo ba ci sa leel ji day feeñ ci ñoom ñëpp. Ci misaal bu gàtt rek, boo jëlee sëñ Moussa Ka, nga xam bi mu ñëwee dafa jëlaale tur wi ni Moussa Ka, Moussa kalaamullah, man maa doon Moussa ma waxoon ak Yàlla, maa ñëwaat di waxalaat sëriñ bi. Nga xam si da ciy feeñ, ndax boo demee sëñ Moussa Ka daana màggal kax sul xeqdati. Xam ngeen kax sul xeqdati di 25 fan ci diggu, maanaam bi mu ko mujjee màggal dafa génne ak dokk bi. Bi mu ñëwee mu ne man maay Moussa moomee, maa demoon maa dellusi, maay moom. Nga xam si boo ko xoolee tamit ñëpp ñuy wax rek ku ñëw daanaka da ngay bootu si ginnaawam Ngir cër boobu nga xam si jël na ko ci Moussa kalaamulaay, nga xam daanaka moom biral na ni moom mooy Moussa moo dellusiwaat. Sang yeet koo ci jël rek bu ñëwee, ñi nga xam ay al ibrahimiyatu lañ doon ci moom, koo ci fekk rek kilifa lay doon, nga xam day doon baay lay doon. Boo xoolee ci ñi nga xam dañoo tudd maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam baabul muridina lay doon. Boo demee ci borom daaru Ibrahima yitu ba nga fay fekk, da nga koy fekk mu doon njiit. Ni ko noonu ni ma leen ko waxee ci Sëñ Musaa Ka, ki nga xam si moom laa ci gën a féetal bokk ci njabootam di Cheikh Issa tamit, boo ñëwee ci loolu da nga ko cay fekk muy donn goo xam si donn na ko te téere yëpp wax ko. Ndax ba ñi nga xam si dañuy barkeeloo loolu ci maanaam donn yonent bi, koo ci gis rek wut na am Isa ci wetam, moo xam doomam lay doon, moo xam maanaam ab taalibeem bu ko jige lay doon. Nga xam ci maanaam liggéey yi nga xam si liggéey na ko muy jumaa yi, daanaka boo xooleete biir maanaam al bidaayatu wa nihaaya da nga ko ciy fekk, ndax lim ko taxawal ci ay jumaa, jumaa yi njaareem ji nga xam moom moo njëkk a, moom la sëñ bi njëkk a taxawal, maanaam Cheikh Issa mi la ci jiitaloon. Tey ni ma la ko waxee ci kilifa goo dem lam doon ci sëriñ bi rek, boo demee da nga ca fekk loolu mu leer loolu, ni ma leen ko waxee ci sëñ Moussa Ka ci wàllu wax gi nga xam si mooy kalaamullah. Boo ñëwee ci maam Cheikh ci nii la ko addis bi waxee tamit, di nga gis ni maanaam jumaa yooyu yëpp ni mu ko doon taxawale, nga xam maam daanaka da ciy feeñ fës si lool lool, te téere yëpp tamit wax ko. Nga xam kii mujj a ñëw Ahmadu lay doon, mooy Mahdiyu, mooy kii xettali jaam yi. Nga xam maam Cheikh Issa ni mu fa nekk, nga xam maanaam jëwriñ ya fa tudd Ibrahima yëpp da ngay gis ñu doon al doon Ibrahima gu mat sëkk. Jëwriñ ya fa tudd Moussa dañuy doon maanaam ñoo xam dañuy doon Moussa bu wér. Boo ñëwee tamit turam wi di Cheikh Issa, da ngay fekk ni kat daanaka moom fi ko sëriñ bi tegoon sax jaaxaloon na mag ñi ban naan kat Issa mii fi nga ko teg daa ëpp, mu naan far naa ko yanu. Te loolu lépp feeñ ci muy wàllu jumaa ji mu ko féetale ak fi ko sëñ bi féetale woon. Nga xam téere yi ki mujj xeet li jamono buy ñëwee Mahdi yook Isa lay doon, da caa fës. Nga xam boo demee ci la signification de Touba, nga xam boo demee ci YouTube boo ko bindee di nga gis sëñ Moustapha Sall mu fay leeral bayaanu sayr Touba maaxee lan mooy Touba, da nga ko ciy fekk. Nga xam maanaam loolu moom moo wér, te it loolu la ñëpp doon wut, ndax ko foo dem rek ñu ngi fay xaar Sëriñ Touba. Waaye li mu doon wax naan yéesoo leen, ndax bu ñu yéesoon wala cat di ñu dugg, maanaam dañuy dajeeg leneen lu dul sëriñ bi, ndax moom dong la ñëpp di wër, moom la ñëpp di seet. Boo demee ci dëkk yu mën a doon muy dëkkub diine, na nga ko fay xaar, tudde ko lu ñuy xaar. Yàlla baaxee nu ko fii ci Sénégal, mu ñëw wàcc ci ñun ci melo yëpp. Ndax ni mu doon ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam maanaam téere yi tuddoon na ko, mu nekk ci injiil ay ati at, ñëpp di ko wër di ko xaar, mu ñëw feeñ Màkka. Sëriñ beet mbiram noonu la nekke woon ci téere yi, ñëpp di ko xaar. Ba léegi nii am na ñu koy xaar. Te moo tax li mu waxoon maanaam yéesuñu ca dëluñu, loolu rek moo am. Nga xam maanaam xéewal la goo xam ñun waa Sénégal war nañ koo xam, xam ne ñun la ko Yàlla baaxee. Waaye sëriñ bi nag àdduna bépp ko bokk, barsax gépp ko bokk, àllaaxira gépp ko bokk, ndax mooy ki nga xam si mooy xettali xeet wi. Bu ko defee ñu ñëw nag ci ki nga xam si mooy borom Touba, ndax mooy Sëriñ Touba, ndax ñëpp ñu ngi ko doon laaj, mu ne si téere yi, téere boo dem nuzulu Isa ñu ngi koy wax, nuzulu Muhammad yi ñu ngi koy wax, ndax ñoom ñaar ñooy ànd. Léegi bi ñu ñëwee tamit àdduna bi niñ liñ liggéeyal ci Yàlla, liggéeyal ko ci diine, kenn gisu ko fenn. Nii ñu amee maanaam résultat tamit kenn amu ko, ndax dëkk boo xam Touba nga xam daanaka at yi daanaka ma dëggul sax 200 at xaajagul woo jege fii mu àgg fa ci diine, kenn du fa tox, kenn du fa naan sàngara, kenn du fa carte, kenn du fa mariage, baatub lislaam rek di fa jóg, maanaam julli juróom di fa jib. Ndax sëñ bi ñaan na fa ni salawaatul xamsi, maanaam boo fa demee la fa ne ci jàkka, la fiy jëpp ci turu Yàlla, Tuubaa dong lay jibee, ànd ak sell goo xam ne si, sell goo xam ne si foofu rek nga koy gisee. Kon loolu waral na ni maanaam li ñëpp doon wër Te gisuñu ko, ñëpp doon ko xaar, ñun la ko Yàlla jox. Ñu war koo jàpp bu baax nag, xam ko bu baax, ànd ci ak pësteef ak góorgóorlu bu baax a baax, xam ne am nañ lu kenn amul. Bu ko defee tamit safar gi nga xam si maanaam ku fi ñëw rek Yàlla jox na la bis, moom la ñu jox. Bu ko defee ñu gën koo fonk, li ci sëñ bi joxe ci ay ndigal ñu necc ci dundal ko ci bernde ak maanaam sant le ko Yàlla ak njàng mi nga xam sëriñ bi diglal na ko. Ñu bu ko defee nag foofu la ñuy yem ak yéen, di ndokkeel ñëpp rek ci safar gi. Wax dëgg Yàlla di sant ñëpp, waa Ndiongue Info gi ñu leen di gërëm ci seen taxawaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.